Li am ni mooy nañu moytu injustice baaxul. Ñun ñi ni agressé ci mbedd mi, Abou Diallo, on n'est plus en sécurité.
Très bien.
Il faut ñu xam loolu.
Merci beaucoup.
Ñun dañu waroon saisir le procureur pour suñu protection, mais procureur bi ñuy saisir, su fekkee ne ñun may ñu opportunité am ci ñun confiance wala sax mu njaboote ñu, fan lañ jëm?
Très bien, Bamba.
Fatima, man dama bëgg wax ak ñun ñëpp suñu biir ak Sénégalais yëpp, ku nekk suñu ñu toog jàkkaarloog seetu ñu waxoon ne lan moo taxoon ñu doon opposé wu, doon xeex ak Macky Sall. Lan moo tax ñu bëri doon xeex ak Macky Sall? Lu tax ma wax ko mooy tey am na ñoo xamante ne la taxoon ñu doon génne ne dañ doon jàmmaloo Macky Sall yu si bëri tey mi ngi am, mi ngi gën a empiré wu, te tey ñu ne nemm waxuñu. Ñenn ñi jëmmuy Macky Sall lañ doon jaawale ak combat républicain, ñenn ñi haine gi ñu amoon ak Macky Sall lañ doon jaawale ak xeexal Sénégal. Tey jii nii nañu wax lépp loo xamante ne moom moo taxoon nga génnoon ne da ngay xeex ak nguuru Macky Sall, tey mi ngi am. Am na ñu fi doon woy fii, ku wax ñu jàpp tëj, ràpp condamné. Am ñu tey fii nii ku wax sax ñu woo na la li nga wax. Ma ne réew mi xam ma kan moo liggéeyul, man maay wax ak yow, xaw ma ku liggéeyul, xaw ma kan mooy fayeeku, mais man wóor na ma ne am na koo xamante ne moom la may fayeeku si weer bi bu deewee moom mérito na ko parce que mi ngi liggéey. Mooy ki nga xamante ne Abou Diallo mooy bind convocation yi, xaw ma kan la, mais kooku moom salaire am mérito na ko parce que mi ngi liggéey. Chaque jour ñu wax la ne la am na convocation si réewu Sénégal gi, du lu ma invente. Chaque jour nit jot convocation, waaye réew moo xamante ne un an entier chaque jour nit jot convocation. Tey jii nii amul ko jot convocation. Adama Fall Adous démb amul ko jot convocation depuis un an ñaata. Et puis sax man maay interpellé su ma amoon lu ma bëgg Cour des comptes wala ANSD, xaw ma du ñu jëm a dimbali dafa ñu rapport, benn rapport boo xamante ne nombre de, waaw, ma ne nombre de convocation yi ñu jot si un an. Est-ce que histoire du Sénégal am na en un an nombre de convocation mas am loolu?
Autant de
Alors finalement Alors finalement, vu la situation tey jii, dañoo gis ne ni comme si que ne les gens dañuy foowee li nga xamante ne moo di justice.
Autant de convocations.
Ku jug rek da ngay dem Benn wax buñ la wax rek nga jug ne damay dem porter ji plainte, siwal ko, bu ko defee voilà, les gens en parlent.
Merci. Merci. Parce que Parce que ñun dañoo xol yi moo dem ba xol yi moo féewaloo, dañoo dem ba suñu xol yi li si dugg dañoo xamul lan la, ngelaw la wala wax la wala lu ñu naan la wala lu ñu dugal la. Xol yi ñoo dem ba féexatul. Mbégte mi nit ñi bu ñuy wax da ngay yëg ne dañoo am envie que sama vis-à-vis bii nu ma ko mën a éliminer, te moo tax ñuy liggéeyloo justice. Moo tax justice moo secteur bi gën a animé wu si année bii Sénégal. Léegi nag am na, jàpp naa ne am na échec ñett yu mu la bëgg a wax.
Mooy lan?
Échec yi mooy benn bi mooy politiciens yi am nañ benn lajj bu ñu def si li xew tey si Sénégal. Mooy waxoon naa ko, la politique n'est pas faite pour les gens médiocres. Kader, du ku nekk moo war de politique. Am na ñoo xamante ne tey politique bi amuñu si woon place. Ma ne xool leen bu baax, regardez mon, suivez mon regard.
Rectifie.
Am na ñoo xamante ne.
Rectifie, il faut dire que l'État ne doit pas être laissé entre des mains de gens médiocres.
Waaw, d'accord, mais je man yow loolu foofu yow laa wax, dama ne politique laa yoo xam ne yow man politique laa wax yow. Dama ne la politique.
État moom.
La politique n'est pas faite pour les gens médiocres. Du ku nekk wala politique. Tey am na ñuy wax ci plateau yi, am na ñuy wax ci panel yi, am na ñuy nekk militant, la ñuy wax moo andi lii, parce que saa bu ñu waxee mas naa ci politique dem bay saaga président. Politique kese ngay nekk militant dem ba saaga président. Waaye nag am na aussi feneen fu ñu lajjee. Xam nga fa lañ lajjee? Mooy ñiy woote xaw ma sàmm jikko yi ñoo gën a lajjee ñëpp. Tey saaga yii xew si dëkk bi du ay jikko yu yàqu. Ana sàmm jikko yi?
Sàmm jikko yi, affaire homosexuelle moo ko intéressé.
Ma ne xaw ma sàmm jikko yi, xaw ma sànni jikko yi, mais jikko yi Sénégal dem na ba waxante lu ñaaw, saagante moo ñu andi fii. Deuxièmement mooy tey ñi doon toog tey lu Macky Sall yëkkati rek ñu commencé mbalalale leen, tey kenn waxatul. Sénégal goo xamante ne fii léegi ndaw soo xamante ne kenn du xam jeeg la wala waay la wala góor la wala jigéen la, gaañ la wala gel la, di lambal lambal si Sénégal, kenn waxul. Ñii naan la ay maa ngi woon sàmm jikko yeeg, ñii naan la duma sàmm jikko yeeg. Fa lañ toogoon ay oustaz toogoon jàkkoor ak Sénégalais di wax ne Macky Sall dinañ wax ak moom mu jéem a li nga xamante mooy criminaliser homosexuel. Tey lu ñuy xaar, lu tax waxuñu ñenn ñi jéem a démarqué wu ñenn man a xam lu fi am mooy en réalité Macky Sall la ñu ñemee.
Très bien.
Macky Sall la ñu yëpp ma daana foofu.
D'accord.
Am na ñoo xamante ne dañoo ragal Wax ñu dëkk leen fu ñu dëkkul, wax ñu yóbbu leen nu mu sin wax booy 72 heures leen.
c'est important.
Macky Sall nag diplomatie la doon defee. Macky Sall nag li nga xamante ne mooy xam bàcce la doon defee. Macky Sall nag dafa nekkoon ci kaw.
Maanaam moom nekkul ci débat de détail yi. Tey nag Sénégal wàcc na ñëpp ba ñëpp ay détaillé loo ñu ne au lieu que ñu jaay en gros, maintenant on vend en détail. Sénégal nag, c'est un pays maintenant de détail.
Am na solo.
Mais li ñuy wax, information boobu ñuy wax.
Oui.
Naan dem na fa. Ñu koy véhiculer.
Véhiculé. Gis nañ beaucoup de sites ñu bind ko.
Que premier ministre Mais moi je
Seneweb, on a vu Bour News également bind ko.
Non, moi je trouve ça normal. Xam nga lu tax? Dama leen yàgg a wax ni wax boobu dee leen ko dégg. Nee naa la côté boobu rek laa d'accord ak Ousmane.
Mu ngi ci logique am.
Mooy gars yi dañ naan ma yow da ngay ma ne Ousmane mosuma ko critiquer. Acte yi ñuy posé laay critiquer parce que sa personne ne m'intéresse pas. Jëmmam awma ci parce que du ñu xarit.
C'est ça.
Ñu bari dañuy wax kii dafa bañ. Non, amuñu lu ñu koy bañee parce que koo seedeel julliteem ba mu dem kër Adji Sarr, man ci laa reculer ba mu génnee nañu wax ma ñaari wax. Man tur boobu laa jël sama maanu def sama mesure barrière, takk sama masque, def distanciation sociale. Moom moo deful distanciation sociale, ragale ma xel ba jiiñ ma atteinte à la sûreté de l'État. Mais dafa am lu nekk ci moom, man lu ma nduru benn côté mooy dafa sincère ak ennemi yi, sincère ak xaritam yi.
Tu l'as dit depuis longtemps.
Chaque jour ma wax ko. Barki démb am na ko ma ciy waxanteel, ma ne ko lii du ngeen koy dégg tout le temps. Kilifa diine boo xam ni démb mosul collaborer ak yow, bu ko xalaat ci bii. Gis naa ñuy neexalaateeg di rogo jeeroog naan moo baax, moo yiw, moo sell, di tuddee doom. Ousmane dafa sincère. Bi mu génnee di ziar sëñ Habib Dabakh la njëkk a seeti, jaar fa dem ci sëñ Cheikh Saliou ba dal doog a dem seeti ñi muy seeti occasionnellement. Azoura mooy xaritam. Azoura mooy collaborateur am direct. Azoura la bëgg. Ousmane Sonko, Waly Diouf Bodiang, doublon Waly Diouf Bodiang la. Quand Waly parle, c'est Ousmane.
Mais Ousmane fa mu muy incarné.
Waa léegi non, déedéet, déedéet, bul wax incarné. Dama la wax ne la xam nga lu tax mooy ni mu def nii. Xam nga lu tax ma bëgg ñu jàngat ci. Xam nga luñ ci war a jàng, xam nga luñ ci war a jàng. Non, xam nga lu tax? Non, dama wax Non, déglu ma.
Yow am nga Ñu woon ne offense au premier Donc mënoo séparer
Waaw, dama wax man.
Waaw, loolu
Non, dama lay wax ne
Ousmane ak premier
Très bien, peut-être moom ci analyse am, logique bi mu nekk. Après yow nga ñëw ci sa logique bi nga nekk.
Dama ne le premier ministre Bi mu faloo, Ousmane Sonko ba mu faloo, ay ñan la fal? Ay DG Port, ay Waly, ay kilifa yana. Xam nga lu tax? Mooy dafa fidèle ñi mu àndaloon. Tey ñi ñu jàpp nii, opposition bi, Macky Sall mii ñuy saaga naan ko chef de gang, alliés yi, waa PS ak yenn gars yi ak ñoom AFP, ña ngay dialogue ji. Te pendant ce temps ñu ngi sacrifier Macky Sall. Te pourtant Macky leen joxoon décret yëpp. Waa APR ñoo bootoon presque front boobu yëpp, xaaj ba ña ngay dialogue ji. Alliés yi àndoon ak Macky 12 ans, tey wàcc nañu Macky Sall, kenn ñemewul taxaw féedal seen xarit. Ousmane Sonko bu ñu jàppee Azoura biir Petit Palais, Azoura di ànd ak moom, nekk ci otoom, nekk ci leneen. Ousmane Sonko dafa am lu mu wax te da koo gëm, mooy projet bi sama njaboot. Toog naa fi ne leen ku napp ci njaboot la, mosuma ko fee wax.
Si.
Ne leen Ousmane dane sama njaboot ñu ngi leen di laal boobu ba léegi. L'affaire Barthélémy Dias, biñ ko attaqué, lu mu wax? Dane boobu ba léegi ñu ngi laal sama njaboot. Ci la waxee ministre de la justice doo autorité judiciaire, autorité politique nga. Nee na ba ma waxee après gisaat naa ñu teg ci liñ ci teg. Lan la wax? Du ma nangu benn fonctionnaire yàq suñu révolution. Waaw, mais Ousmane Sonko kan mooy député am? Ban jeune bu taxaw ne Barthélémy nañ taal nangam taal.
Il a parfaitement raison.
Dem leen taal ko. Kooku mooy député bi dëkk Pikine tey, moo nekk assemblée, moo doon conseiller primature. Ousmane Sonko bi muy ñëw au pouvoir, ñii la àndal, ñoom Azoura ñoo ko fal. Yéen gis ngeen 4000 cadres cancre lan ngeen gis ay cancre. Waa léegi ñii falu nii tey, gis nga man dafa am benn affaire boo xam ne dama cee kontaan de.
Nga daane foofu ñu def publicité.
Solidarité bi ma gis ñoom làmmi ñoo ñooñu ñëpp taxaw ànd ci ak Azoura, parce que ñooñu ñooy Pastef. Mais Pastef njabootam loolu la di. Ousmane Sonko da ngeen koo gis ak sommité ak ndaanaan, ñii la xam, ñii la am, mais digganteem ak Azoura, Sénégal yëpp seede nañ ko. Su fa demee dafa am lu muy jàngal yeneen politiciens yi. Fii opposition bi, Abdou Nguer, ñaata kilifa ñoo ko doon woo?
Jaajëf.
Di ko invité añ ak reer. Ñaata kilifa, ay ancien ministre, ancien premier, da nga fa gis kenn? Est-ce que am na ku taxaw wane ni Abdou Nguer a ngi fi? Te bi muy nekk fii ñoom ñëpp a ngi koy tàcc. Macky Sall tey ñaata nit nga gis ñu taxaw ñeme wane seen fidélité ba ñi mu joxoon décret ña ngi ko fi wàcc naan ñu ngi dialogue ji, dialogue ji ak koo xam ne ni tey mu ngi jublu Macky Sall, jublu ci njabootam. Tey Ousmane Sonko bu defee acte bii, dama leen wax ni dafa sincère.
Très bien. Dinañ ci ñëwaat léegi.
Dafa sincère ci xaritam.
En attendant, avec la complicité, s'il vous plaît, s'il vous plaît, avec la complicité de la régie, dañuy dem jëli ji page publicité. S'il vous plaît, ñu dem jëli page publicité bi puis revenir sur le plateau, ñu continuer. Avec la complicité de la régie, ñu dem jëli ji daal di ñëwaat.
Changé leen la lu wow koŋ lu xeere xeere moo jamono jii ñu toll. Réabonné wu leen gaaw ci formule bu gën a kawe ci 400 dong, maanaam 2000 francs CFA rek nga daal di jot ci divertissement yu gën a bëri ci lu toll ci 30 fan, 30 jours.
Canal.